Kon xëy na kon mu bokk ci katab, mu nekk katab yoo xam ne sëriñ bi defu ko tarjumaan, maanaam defu ko ci tarjumaan xasida. Léegi nag man, comme dégg naa sëriñ sa wax ko, man saxal naa ne lu am la, saxal naa ne sëriñ bi ko bind. D'abord foofu dinaa leeral tuuti, maanaam sëriñ bi am mbindam dafa am nu mu ko tëggee, maanaam dafa tëgg am mbindam ci ay mbir yu bari. Benn bi mooy am na mbindam loo xamante ni dina doxaluma ci kenn, sama diggante sama borom la, sama diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama diggante Yàlla, maanaam sama diggante yonent bi, sama diggante sama borom kese la. Kese nga xam te moom kenn yoonu kenn nekku ci, te bind yooyu it daraan tere ku ko jàng. Li ma ne lillahi ma katabtuhu min jaysasin wa li rasulihi bi xatmi jaksasin, li tàmbalee jaysas ba ci jaksas, li ma ci bind lépp sama diggante Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese. Durus sax daraan tere ku ko def, nga xam te ne daawul nangu kenn ku ko génne. Am na ci loolu sax daf ko daan suul, am ci loolu da kaa sànni woon ci biir géej gi, li ko fekk ci biir géej, am na loolu da ko sànni biir géej gi. Am ci loo xamante ne daf ne nag maag Yàlla la ak yonent bi ak képp ku bëgg a jëriñu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Minni lillahi wa li rasul wa li sabil islam wal xabuli min daksasin ila duxuli janna xatti bi laa atal wa xeeri fitna. Li tàmbalee ci daksas ba ci fi may génne àddina, li ma fi bind maak sun borom la ay yonent bi alayhi salaatu salaam ak képp ku bëgg jariñu ci xeet yonent bi salaam. Nga xam ne kon loolu mooy li nga xamante ni ku ne sañ na ci jariñu, maam ku ne mën na ci dugg jariñu ci. Manees na ko jàng ci duruskat yi, waaye mënees na ko jariñoo ci geneen anam gum mën a doon. Loolu mooy li nga xamante ni feeñ na ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ bi wax ci lu baree bari bari. Maa ngi jégalu, daa mel ni daa am appel bu doon dugg. Léegi nag bu fekkente ne fawxa googu manees na ci am déggin boo xam ne déggin bu jege jege la, te du jar sax ñuy sori, dañuy dem ci ay xadis yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam wone na ne am na ñoo xam te bu ëllëgee yomal xiyaam danañ am ci Yàlla wàccuwaay boo xamante ni yonent, malayka, amul kenn ku koy am ci sun borom bi subhaanahu wa taala. Yemul ci foofu de, waaye malayka yi ci boppam ak anbiya ak shuhadaa yi dañ leen di ñee ci wàccuwaay boobu ñu am ci sun borom subhaanahu wa taala. Yaakaar naa buñ ko ajee foofu daanaka mën nañ koo dégg dégg bu woyof woyof, dégg bu yomb. Te loolu xadis yi ci rot du benn du ñaar, te xadis ci rot yi ay xadis yu wér péng lañ, nga xamante ni ku leen bëggoon a jam da nga daj lu mburu dajut ca taal ba. Bokk na ci xadis yooyu xadis bi nga xamante ni nii Mbacke Mbacke, ah kay, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw, bokk na ci xadis yooyu, maa ngi jégalu. Bokk na ci xadis yooyu xadis bi nga xamante ne nii Yonent bi alayhi salaatu salaam nettali na ko, wala Abu Hurayra nettali na ko, jële ko Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy wax ne inna min Allahi ibadan laysu bi anbiya yaxbituhum al anbiya wa shuhadaa, xiila man hum laallana nuhibbuhum, qaalu hum qawmun taxaabu bi nuurillahi min gayri arxamin wala intisabin, wujuhuhum nuuru ala manabira min nuur, la yaqaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xasina annaas, summa qara ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Abu Hurayra dafay nettali ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam duñ ay anbiya, duñu ay anbiya, maanaam duñu ay anbiya, waaye nag bu ëllëgee man xam anbiya yi ak shuhadaa yi dañ leen di ñee. Ñu ne ko yow Yonent bi, teg ñoo xibaar ñu ñooy ñan, ndax lee ñun ñu jéem leen bëgg. Xam nga lu tax saxaaba yi, xam nga saxaaba yi ñoom ci boppam ñoom ñoo naan Yonent bi wax ñu ñooy ñan, ndax ñun ñu bëgg leen, ndax ñun ñu bëgg leen. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen hum qawmun taxaabu bi nuurillaahi, ñoom kat aw nit lañu woo xamante ni ci leerug Yàlla gi lañ bëggante, ci leeru Yàlla gi lañ bëggante, min xeyri arxamin wala ansaab. Waaye nag du caagi ne maam roxmu ak nasab doxu seen diggante. Roxmu mooy koo bokk ci wetu ndey, nasab mooy koo bokk ci wetu baay. Donte des fois ñu wax nasab bokk jublu ci ñaari wet yëpp.
Nee na bokkuñ ci wetu ndey te bokkuñ ci wetu baay. Teg ci ne bu ëllëgee wujuhuhum nuurun ala manabiri min nuur, bu ëllëgee seen xarkanam yi dafay nekk leer, ñu teg leen ci minbar yoo xamante ne nii minbar yi leer la doon. Minbar mooy loolu kii xutba di taxaw. Bu ëllëgee yomal xam su moom danañ teg ci tooguwaay yoo xam dafay kawe ba pare leer lay doon, ñoom it seen xarkanam yi nekk leer. Bu nit ñi di tiit, yéen ti teg ni bu nit ñi dee tiit ñoom duñ tiit. Xam nga ku tiitut te nit ñi tiit, yow tal nga sa bopp, tal nga ku ne. Moo tax buñ jegee suñu boom naan yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa sahibatihi wa banihi, ñoom dañuy jàpp ne loolu mooy yomal xiyam gépp la. Fekk loolu ay tolluwaay la ci yomal xiyam, te tolluwaay yooyu it ay nit lay gaar, waaye du ñëpp lay gaar. Wala yaxzanuna ida xasina naas, bu nit ñi dee jàqi ñoom duñ jàq. Bi Yonent bi alayhi salaam waxee loolu pare dafa jàng aay bi ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Dafa jàng aay boobu suñu Boroom di wax ne awliyaullahi mooy góor Yàlla yi, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, bu ëllëgee ñoom bokkuñ ca ñi tiit te bokkuñ ca ñi yàq. Alquran daa continuer alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axira laa tabdila li kalimatillah. Te lahumul bushra googu borom xam yi koy sharxa wax nañ ci lu bare bare bare, mooy Yàlla da leen defal ay bushra, ay bisharaat, ay bégal yoo xam Yàlla moo leen koy bégal. Bégal yooyu nag suñu borom neen day am fii ci àdduna pare am alaxira. Lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axirati te laa tabdila li kalimatillah. Xadis bu ñëw na ci façon yu bare bare bari, waaye yim ñëw yëpp lenn rek lay wane, mooy bu ëllëgee yu man xiyam am na aw nit woo xamante ni moom malaayika yi, maam yonente yi ak anbiya yi dañ leen di ñee, ndax dañu am ci Yàlla wàccuwaay boo xam ñoom duñ ko am. Am na beneen xadis boo xamante ni ki ko nettali mooy Abu Malik al Ashari. Imaam Albani sëriñub gaay yi nee na xadis bu rafet la, maanaam li ñu tuddee xadisu xasan, nga xamante mooy ñaareelu daraja ci sixa. Nee na yaa ayuha naasu muawu wa aqilu wa alamu anna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaxbituhum nabiyun wa shuhada ala manazilihim wa xurbihim min Allahi. Nee na yéen nit ñi diglu leen ma te ngeen jàpp xel bu baax li mu leen di wax. Abu Malik al Ashari moo wax loolu, ab saxaabi la. Neen yéen nit ñi diglu leen ma bu baax a baax te ngeen jàpp xel lii ma leen wax. Ne xam leen ne suñu boroom am na ay jaamam yoo xamante ni duñ ay anbiya te duñ ay shuhadaa, te anbiya ak shuhadaa yi bu ëllëg yi ma xam dañ leen di ñee. Lu tax ñu leen di ñee mooy wàccuwaay ba ñu am ci suñu borom subhaanahu wa taala ak jege ga ñuy jege suñu borom subhaanahu wa taala. Wàccuwaay ba ñu am ci suñu borom dane yaxbituhumul nabiyuuna wa shuhadaa ala manazilihim wa xurbihim min Allah. Jege gi ñuy jege Yàlla ak wàccuwaay ba ñu am ci Yàlla dafay tax malaayika yi, maa ngi na malaayika sax, anbiya yi ak shuhadaa yi dañ leen di ñee. Nee na fa jaa rajulun min al a'rabi min qaasiyati nnaasi wa alwaa bi yadihi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah naasu min annaasi laysu bi anbiyaa wala shuhadaa yaxbitu al anbiyaa wa shuhadaa ala majalisihim wa qurbi min Allah. Ne ko waaw, benn waay boo xam ab Arabi yi bu leen ko dégg mooy koo xam te nitu kaw kaw, mooy kaw kaw nga xamante moom bu ñëwee ci taax yi, waa taax yi ni ñu amee xeetu comportement yoo xamante ni comportement respect la, ñoom duñ ko xam, duñ di faral di xam yooyu. Moo tax ñoom bu ñëwee nu leen neex lañu doxee. Nee na kenn ci ñoom moo ñëw ba ci fekk ma nga nekkoon ci catu nit ñi, wala nga ne daa bokk ci ñi gën a kii ci nit ñi, moo ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di wàqante Yonent bi sallam, fekk boobu mi ngi boofu. Daal laaj Yonent bi sallam, daal ne ko waaw, xam nga laaj bi ni mu ko laajee moo leen wan ne kii dafa yéem, maam li Yonent wax daf ko yéem, daf ko jaaxal. Mu ne ko waaw, aw nit nga wax ñoo xam ne duñu ay anbiya te duñu ay shuhada, te ñoom anbiya ak shuhada dañ leen di ñee ngir seen wàccuwaay ak seen njege bi ñu am ci sunu borom subhanahu wa taala. Daan ne ko ah waa yow léegi melal ñu ñooñu nan lañ, maa melal ñu ñooñu carrément, melal ñu leen. Bi mu waxee loolu Yonent saa sama xar kanam dafa bég ba mbégte mi feeñ ci xar kanam. Waaw, dafa bég ba mbégte mi Feeñ ci kanamam. Yonent bi alayhi salaam daan ne ko: hum naasu min afnaa innaasi wa nawaasihil qabaa'ili lam tasil baynahum arxaam mutaxaariba taxaabu fi llahi wa tasaafaw yadacu llahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuur fa yajlisuuna alayha fa yajcalu wujuhahum nuuran wa thiyaabahum nuuran yafzacu nnaasu yowma alqiyaamati wala yafzacuun wa hum awliyaau llahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Yonent bi alayhi salaam ne ko ñooñu de ñenn lañu doon ci aw nit, du caagi ne maam famille du leen boole, askan du leen boole, duñ jegante ci benn wet, waaye li leen boole mooy cofeel gu dox seen diggante ci seeni biir, cofeel goo xamante ni dafa sell te jëm Yàlla tax. Moo tax maanaam taalluq gi nga xamante ni moom la Sufyaan ki di wax te suñu tubaab di bëri lu nga wax ne ñi aju ci man texe nan. Gis aju googu cofeel gu dox ci diggante ak taalibe bi ak moom mooy indi aju googu. Aju googu mooy ruux yu jàppante, mooy ruux yu jàppante. Moo tax boo leen xoolee xadis bi ma njëkk indi léegi, yéen dafa wax ne dañoo bëggante ci leer, mais seen ñaar ruux yi ñoo duggante te cofeel moo leen duggale ak jàpp gum jàpp ci aw yoonam. Tey seen yoon yooyu du dara lu dul leer gu bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaam, bàyyi ko suñu borom jaar ci Yonent bi alayhi salaam, ñëw seen loxo, te mooy azkar yi ñuy jox kese. Yonent bi daan ne te ñooñu bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom daf leen di teg ci tooguwaay boo xamante ni leer lay doon, def seen xar kanam yi muy jolli leer, soo leen yére leer, teg ci ne ñooñu bu nit ña tiitee ñoom duñ tiit, bu nit ña jàqee ñoom duñ jàq. Daan ne te ñooñu kat ñooy góor Yàlla yi, wa hum awliyaaullahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Wahaabi yi dañu am benn hypothèse bu ñuy teg ci mooy dañ naan al wali yi mooy képp ko ragal Yàlla. Dañ waaw, ñu leen waaw, loolu wali yi ñaar maam dafa am lu ñu tuddee amun, maam dafa am lu yoo xamante nii wilaayatu amma, wilaaya goo xamante am la, maam dafa matale ñëpp ko bokk. Te loolu Majmuul Fatawa ci volume 10 bi Ibnu Taymiya leeral na ko, leeral na ne wilaaya ñaari xaaj la: wilaaya gi nga xamante ni ñëpp ko bokk mooy am, ak wilaaya gi nga xamante ni xawaas la ko Yàlla jox. Ñoom dañuy weddi xawaas, loolu ça veut dire que maam ñàkk a xam seen sëriñ Ibnu Taymiya lim bind moo tax ñuy weddi diggante al am wal xaas, ndax wala diggante li ñu tuddee ahlul ixtisaas mooy xususiyatu ak li ñu tuddee, man dama fàtte sax ne ko Sufyaan di taabiree daal, mais Ibnu Taymiya wax na ci bunt bi, ci buntu wilaayatu wax na ci ñaar yooyu. Bi mu koy wax am na aayaat yu mu sukkandiku yoo xamante ni ci Alxuraan la ko delloo. Mooy boo xoolee suñu borom dafa ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur walladina kafaru awliyaahum taxut. Xam nga foofu mooy wilaayat am, mooy Yàlla mooy kilifa ak ñëpp, ñëpp xam nañ ko, waaye ñi ko gëm dafa jël geneen kilifte féetale leen ko, mooy maay seen kilifa. Kon ñi gëm ñëpp la ko boole. Mu indiwaat beneen boo xam moom Yàlla yi bopp moo ko taxsiis, moo ko xatal, mooy in awliyaauhu illa almuttaqun. Nga xam ne foofu dafa def li ñu tuddee xasr, mooy amul ñenn ñu nekk ay waliwam ñu dul ñi nga xam dañoo ragal Yàlla. Kon ku ragalut Yàlla, même boo gëmee Yàlla, bokkoo ci wilaayatu xaas gii nii. Te pourtant wilaaya am ci nga dugg, maam wilaaya gi nga xamante ni mboolem gëm Yàlla yi ci lañ bokk ca nga dugg, waaye nag ku amul taqwa gi nga xamante ni mooy dëgg-dëgg taqwa, munoo bokk ci wilaaya gu mujj gi nii. Te taqwa googu mutasawifuuna yi moom la ñuy wax ne mooy dox ci diggante ñaar tànk, mooy alxabdu wal bastu, mooy alxawf wa rajaa, mooy ki nga xamante ni bastu du ko yàqal te xabdu du ko yàqal. Moom Yàlla du ko du tàllal jamono, jamono du neex ba mu tax koo bew, waaye jamono du metti ba mu tax koo sari. Te loolu ñu néew ñoo ci mën a dox, ñoo mën a dund dund gu équilibre googu nga xamante ni lu ñëw ñu delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala. Te suñu borom ci natt yi lay xàmmee ay jaamam, du caagi de moom mooy xàmmee, waaye nit ñi lay won pour ñu xàmmee. Ni mu waxee ci xasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin. Nga xam ne ci natt yi mooy peese waa yi Yàlla di peese jaam ñi pour ñoom ñu xam ndax mat nañu wala matuñu. Te ci dëgg-dëgg buñ xoolee kilifa yi fi jaaroon, Ñi jël ko mel ni Cheikh Ahmad Bamba masalan, mi nga xam ne question yu bari jaar na te jaar ci moom, buñ ko xoolee ci natt yu ko Yàlla natt, daañ xam ndax mat na matut. Nañ jël diggante ma tubaab bi, ndax wàññi na ngëm wala ko yokk ci anam yëpp. Buñ ko xoolee, kii ko gën a noonoo sax day xam ne ngëmam dafa yokk waaye wàññikuwut. Te moom seede na ko boppam, nee na bi muy ànd ak tubaab yi amoon na dëgg-dëgg gëm Yàlla, amoon na dëgg-dëgg ihsaan, amoon na dëgg-dëgg islam. Waaye nag àgg ci xaqaa'iqul umuur yi moom, ba mu àndeek ñoom ñi nga xamante ni ànd ñoom dana rikki ak ngëm ci la ko amee. Gis nañ sax foo xamante ni ku jaxasoo woon tubaab bi la, ba tubaab bi tumuraankeel ko, dafay ñaan su borom di ko sàmmal ak ngëmam, ndax xam ne ñu ku musa jaxasoo tubaab bi, souvent tubaab bi rikki na sa ngëm. Loolu gis nañ ko ci ay bindam. Waaye moom bi Yàlla dogalee ci moom mu dugg ci loxo tubaab bi ba génn, yokk ko lu dut ak ngëm Yàlla. Te loolu dafay wane ne daa bokk ci ñu suñu borom tànnal boppam te tànnul leen démb, mooy yow ma alastu bi rabbikum googu ñuy tuddee alamul arwaax, nga xam ne suuf yaa ngi ñoo ko tuddee alamul arwaax. Ci ron na ci alxuraan bi su moom gaarale ruux yëpp di leen seedaloo, ruux ya seede ak ya ci aju. Waaw, xam naa kon yaakaar naa mën nañoo delloo loolu xanaa ci liñ ci wax. Bu xanaa mën nañ ci doy loolu de, maa bañ muy gën a kii, muy gën a gudd.
Macha Allah.
Waaw, salaamaaleykum.
yow Koy bëggee.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ah, am na solo de kàddu yi. Waaw, man de daanaka loolu sax la foofu laa bëggoon a ñëw ci diggante Moussa ak Xodar, waaye yaakaar naa moom li nga ci wax lépp moom yaakaar naa duñ si dolli dara dara. Man nag xanaa del mais moom dama yaakaar ni mooy dañ ko wan li nga xam ne moom xajagul ci boppam, ndaxte sëriñ bi moom soo ko bëggee xam, maanaam bul déglu li nit ñuy wax ci mbedd mi, bul gis li murid yi di wax ci mbedd mi, ndax moom lim fi nekk lépp dafa jëf bàyyi fi, bind bàyyi fi, daal di wax nit ñi dégg. Léegi nag yow soo demee ñu jox la benn bayit wala dara, ki la jox bayit bi bul nangu mu ñëw rek jox la benn bayit rek daal di la demal nga ànd ak bayit bi daal dem ak moom, ndaxte ku ne xam na ni nit ku nekk dafa am nu muy raisonner. Léegi nag yow pour nga comprendre raisonnement auteur bi, il faut mu commencer fa nga xam ne fa la wax ci cosaanoo di wàcc ba yegg si nag ci fi nga xam ne bayit bi ci la nekk. Su ko defee loolu dina tax nga gën a mën a comprendre kii lan moo tax mu doon wax ni ak ban étape ci la tolloon bay wax lii. Ndaxte bari na ci lu bari yoo xam ne nag ci yoon wi murit yi ñoo koy wax, waaye du loo xam ne sëriñ bi moo ko bind, du loo xam ne it mag moo xam ne sëriñ moo ko yar mu wax ko. Waaye nag comme léeg-léeg dafa bari ñoo xam ni ay waxtaankat lan yoo xam ni des fois waxtaan day neex, ñu dugal ci loo xam ni bokku ci, te loolu moom ku ne xam na ni des fois ab taalibe mën naa waxal ab sëriñam loo xam ni tolluwaayam moo tax mu koy wax, waaye du caagi ni moom mi li muy wax ni sëriñam moo ko bind, wala du caagi ni xam-xam la boo xam ni daf ko jële ci benn téere sëriñam. Man na xam naa dina am benn question bu ma laaj tuuti rek boo xam ni xaw naa kii sama bopp bi, ma koy laaj nag sëñ Majnun wala koo xam ne tane na ma ci. Muy yonent Yàlla Moussa bi nga xamee ni dafa dem di sàmmali ci yonent Yàlla Shuayb alayhi salaam. Xam nga yonent Yàlla Shuayb am na soxna su mu ko mayoon, ba nga xamee ni dem na ba gis sawara weeg yooyu, mu ne ko inni ana allahu rabbul alamin, mu bàyyi fa soxna si. Man nag damay laaj ba xam soxnaam soosu maanaam nu mu mujje ak yonent Yàlla Moussa, wala amul benn xissa boo xam ne ñëw na ci leeral no naka la fa demee noonu. Daal loolu bëggoon naa ko ma si dimbali incha Allah.
Waaw, diggante yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak ba sunu borom di wàqante moom ca xurwa, innaka bil waadil muqaddas tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuha inni ana allahu rabbul alamin. Xissa yi de rot nañ ci wet googu. Dañuy waxit ne booba soxna si mi ngi tolloon ci jamonoy matu, mu seddoon lool, asamaan si taw. Yonent Yàlla Muusa bàyyi woon ko ci ab diggante ci génn di ko wutal lum ko taalalee pour mu mën a jaaru yooyu. Bam génnee ci la gis luy leer, mu njort ko sawara, jubali ko. Ba mu ñëwee ba yegsi, gis ne du tàkk-tàkkal mais leer la gu mu xamul lu mu doon.
Maa seeta maa ngi jégalu, dama teel a yeewu, moo tax sama téléphone bi dama yee nii rek. Bi mu ñëwee, bi mu gisee leer googu muy ñëw, mu xamatu leeru lu mu doon, ndax leer gu sawara la doon dàkk te moom la ko njortoon. Mais bi muy ñëw dafay gis leer gu am xamul leer lu mu doon. Xaw naa yëg li ñu tuddee xaraj, maam benn mooy sentiment yi nga xam te moom la nit ku nekk di yëg bu gisee lu mu xamul rek ci boppam. Ci la kàddu waxante moom ne ko yaa ngi ci xur woo xam ne xur wu sell la, diglul kàddu yi nga xamante ni moom ngay dégg. Ci la ko sante yi ne ko sumi sa daal di faax naa lekk innaka bil waadi muqaddas. Léegi faax laa naa lekk googu kooku su yaa ngi am na ci ay déggin yu bëree bari bari yu xóotu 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 yoo xamante moom seen ñoom noonu lañu baaxoo. Ci la suma waxante moom ba suma waxante moom ba noppi it ci la ko jox risaale bi nga xam te moo la war a ànd ak nu mu tudd Haaruna mbokkam ma dem jottali ko Firawna. Ba ma ñëwaatee dafa delluwaat ci soxnaam sa. Seen diggante na mu mujjee nag wax dëgg kooku moom xawma ko, waaye ba ma ñëwaatee daa delluwaat ci soxnaam sa lijjanti ko. Ci noonu lañ ànd dellu ci dëkk ba, mu dellu ci ñu ànd mook Haaruna, ci la ñaandee suñu borom mu def Haaruna ab yonent. Naa nañ bàyyi xel ne Haaruna nekkutoon yonent, Moussa moo nekkoon yonent. Waaye comme Moussa suñu borom da ko tegoon mbir moo xam dafa nekkoon ci làmmiñ wi, gis ngeen rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Loolu Moussa moo ko ñaanoon bam naa ko wahlul uqdatan min lisaani, ndax dafa am boroom xam-xam yi wax ci wet googu dañuy wax ne dootum boobu loo ko andi woon mooy nattu ko mu Firawna doon ga ko Firawna doon nattu, ndax góor Yàlla la wala lu mu doon, ndax mooy ne ci niñ ko nettalee ba mu xëccee sikkin ba la ca xew xew ca Firawna daa waxoon da koy rey. Soxna sa ñaan ko lool, ba soxna sa ñaanee mu ne ko léegi da koy natt, tegal ko or ak sawar su mu raam, bu raamee ba yegg si ba jëlee or bi mu xam ne kii du nitu kese te mooy ki war a folli nguuram mu rey ko. Bu fekkee Yàlla dogal mu raam ba yegg si nag daal di jël sawara si, ñoo xam ne nag kii xamul dara. Nee ñu ba mu raamee ba yegg si, nee ñu daa noonu jël or, waaye suñu borom moo yebal Jibril mu fil loxo mu jël sawara sa. Ba mu ko jël ne ko pelam Seex, mu lakk làmmiñ ni mu andi ci moom ak dotom. Dotom jooju nag moo taxoon moom Musa mun wax suñu borom ne yow suñu borom, Haaruna de sama mbokk la, te xam nga ne sama làmmiñ seet gi demee noonu, kon nag maa ngi lay ñaan nga defal ko shariku fii amri, maanaam boole ko sama mbir, mooy maa ngi lay ñaan nga def ko, nga jox ko nubuwwatu comme ni ma ko joxee, maa moom ñu ànd mission bi. Gis nga nim ci boole kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuruka kathiran innaka kunta bina basira. Sunu borom daal di koy may loolu, nga xam ne kon bu fekkee ci ñaanu nit ku baax, sunu borom dana ci tabbee nit garaat goo xam te amu ko woon. Laa sakk ci ne sunu borom ko fonk ñaan la, rawatina ñaanu ab soppeem. Xam naa seen diggante soxna si fan la mujj. Ah déedéet déedéet, seen diggante ñoom ñaar xaw ma fan la mujj, waaye en tout cas Moussa ba mu jigee ci gis ne ni moom gisante bu borom moom delluwaat na ci soxnaam, ànd bañ ànd ñëw ba ñëw Misra. Waaw, ba ñëw Misra nag xibaar yi ci rotaat yëpp dafa rot ci diggante Moussa ak Haruna ak diggante Moussa Firawna, waaye seetlootuma fu ñu tuddee lu bari soxna sax ak ndax doom jënu mujj doom jaagee ci aju nañ màggee ak ñoom seen. Waaw, kii sax mi ngi bind ay bi mbokk mi waaqi Haarun huwa afsahu min lisaan. Waa koy Moussa moom la mi nee ñu daa xawoon a taq, te ni mu feeñee ci ay ci ñaari ay yooyu rek mooy aay boobu nga wax noonu bi nga bind waaqi Haarun huwa afsahu minni lisaan ak wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaw, loolu yaakaar naa loolu lañ ci mën a kii, loolu lañ ci xam boobu.
Macha Allah, macha Allah. Man dama bëggoon laaj ndax Moussa dafa dama ko dégg nag, ndax am na yu ci rot, ndax Moussa la ne deram nit dafa jege woon plus nit ku ñuul que nit ku weex. Am na ñu naan nit ku ñuul la woon, am na ñu naan nit ku weex la. Ba dama bëggoon xam rek ndax am na yu ci rot.
Waaw, man nag dégg naa ko, dégg naa ñu ne Moussa nit ku ñuul la woon, dégg naa ñu ne Moussa nit ku ñuul la woon. Boo demee ci suxuur basaatin fii taarixi sawaadin, daa mel ni Cheikh Moussa Camara bi muy leeral jaar-jaar yi nit ñi ñuul ñi, ba ma ko liiree daa yàgg, moo tax surtout sama xel jox na ma ne tudd na ko ci, waaye wóoratuma nag bu baax a baax daana, parce que ma téere bi moo ko liiree léegi minimum def na 5 at, xaw naa yàgg. Waaye daal nee ñu Moussa nit ku ñuul la woon. Nit ki noonu sax yonent Yàlla Aadama sax am ñu wax ne nit ku ñuul la woon. Waaye daal wax dëgg Yàlla mënuma cee dogu nii daal, ndax wax dëgg Yàlla ma ci kii léegi daa yàgg, waaw. Léegi nag xëy na boo xoolee bu dee scientifique yi ñi koy wax moom, ñu ci gën a bari dañuy dellu ci, dañ koy delloo ci Égypte, ndax lay cosaan Égypte mooy ay nit ñu la fa dëkki woon. Ba ci ku mel ni Cheikh Anta mii sax, Cheikh Anta Diop mii wax na ne ñun ñi ñëpp ay égyptien lañ, Égypte lañ bàyyi ko ak lañu fa jëlee yooyu yëpp jëm na caa wax. Moo xam muy wolof yeeg séeréer yeeg ñoom seen, ñoom ñëpp da leen delluwaat seen cosaan ci Égypte. Waaye Égypte gu njëkk bi nag, en tout cas nee ñu daal am ñu ko wax ne Moussa nit ku ñuul la woon. Cheikh Moussa Camara nag moom li bind na téere bu am solo boo xamante ni gëstukat yu bari war nañ ko Zuhurul Basatin la ko tuddee fii taarixi Sawadin. Mi ngi ko bind, ñaari xaaj la yu mag, lépp mi ngi wax ci jaar-jaar yi nit ku ñuul, fan lañ cosaanoo, fan lañ jaar ba niñ accès Sénégal ak seeni maam ak yi ci aju yëpp. Su ma juumul bi ma koy liir limoon na ci Moussa, waaye wóoratuma daal, mënatuma cee dogu daal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax di nga ko mën a bind turu livre bi ci commentaire yi?
Ah kay, ah kay, mën naa kaa bind.
Dimbali ma si.
Bind naa ko, waaye damaa juum ci kii bee juum sax, Sawadin, clavier bi dama bind pare fii taarixi Sawadin, mi ngi noonu, Zuhurul Basatin fi taarixi Sawadin. Téere bu am solo la ci wet googu, ci lu aj ci wàllu histoire nit ku ñuul, leer na ci lu bare bari bari. Yaakaaruma ne am na ku bind lu ko gën a yaatal. Bind na ci ñaari tom yoo xamante benn bu ci nekk ci man mool bi ma am, nga xamante ni dañ ko copier defar ko, nga xam ne du mool xaqiiqatan yi. Xam nga Sénégal dañoo desee liggéey ci xam-xam nag. Man loolu ni ma méttee, téere bi heure bi war naa fekk daanaka ñu wërale ko àddina, parce que téere bu ni gànjaroo ci histoire, gis ko def lu ni mel noonu dana raar lool. Waaye ànd ak loolu lépp, yitte ji ñu ko war a jox joxuñu ko. Ñun dañ koy scanner woon, dañ ko génne woon, daal di koy defar, mi ngi sama bibliothèque sax. Mu nekk ñaari xaaj, te benn xaaj bu ci nekk tey jii buñ ko móoloon comme ni ñu moolee téere yi, benn xaaj bu nekk minimum moom dana dem ay 900 pages, ndax niñ ko génnee dafa raj ji, maanaam dafa sew ba pare, baat yi daal di sësaloo ci ñoo xamul raj yi. Ànd ak loolu lépp, benn bu ci nekk dem na ay 400 nangam page, 400 nangam page dem na ci, waaw. Téere bu am solo la ci wet googu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñi ci des, boo leen amee question, sinon man damay continuer de.
Man de am naa question.
Xam nga dafa am ñoo xam ne boo leen di déglu dafa mel ni da ngay paralysé parce que Dëgg ngay jàng quoi.
Lu leer nga wax. Lu leer nga wax, macha Allah.
Lii nag doo ko gis feneen quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Nag ñun Yàlla na la Yàlla def mag.
Wallaay, macha Allah.
Yokk xam-xam bi.
Wala ne ko ci wallahi bañu ma débat sax de, am na mbokk bu may demandé ma am ku ma yéegal.
Bachir.
Mais Ne ko am na mbokk bu ma doon demandé ma am ku ma yéegal, mais dafa neex tellement que bëgguma ñu yàqal ñu ko quoi.
Bachir, nga ne am nga question.
Man instant bii nii moom tranquille quoi.
Bachir. Bachir Dafa mel ne nee na am na question.
Dëgg fa Yàlla.
Sinon man dama bëggoon rek.
Ma dugal sama question.
Voilà, Bachir di boo.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, waaw.
Aywa, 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 aywa.
Di ziar bu baax a baax nekk ci panel bi yëpp, di ziar sëñ bi tamit ci waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, ni ko waa ji waxee sànq rek, daanaka toog di déglu kàddu yi daanaka day dàq loolu daanaka, ndax ay kàddu nam na nu muy jugee ci nit, daanaka yow mi koy déglu mën ngaa toog ay waxtu waxtu di ko déglu doo ko yëg.
Sànq rek sama xel da cee dem ne kàddu yi daf may mel ni lu may fàttali jamono yi may déglu sëñ Bass Xelkom, kàddu gi ni mu daan amee dal ak ni mu ko daan yëgee, loolu daal daanaka moom rek lañ ci gis. Kon ñoo ngi la ci sant bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom gën laa taxaw, gën laa dëgëral ba fépp fu nit di yegg rek suñu borom yeggale la fa.
Amin.
Man li ma bëggoon a laaj mooy dama romb koroog am dégg am ñu ne lislaam amul baatin.
Amin.
Man sama xelam doomu aadama ma ne Moussa li taxoon mu jël yatam door ko mu doon jaan, loolu du luñ mën a justifier ci àdduna. Kon ndax loolu dafa nekkutoon baatin wala loolu daal, est-ce que lu wér la daal ne lislaam amul baatin, mooy baatin amu ci daal, lépp lu ay texte la ak loolu kese la. Loolu mooy lu jiitu. Leneen li jiitu tamit, leneen li ci topp mooy est-ce que suñu borom dafa wax ci alquran ne man lii duma ko may benn jaam? Est-ce que daf ko wax ci alquran ba alquran jeex ne am na loo xam ne moom du ma ko mës a may benn jaam? Man daal ñaar yooyu daal laa bëgg a xam naa ko ci indi ay leeral. Ñoo ngi tub baax a baax tey rafetlu waxtaan bi baax a baax, ñu ngi jégalu.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi leen di sant ci kii yi, ci ñaan yi, di wax amiin, Yàlla sunu borom nangu ko te boole na ko mbàkki Alxuraan kay. Ah kay, lislaam daa fees del ak baatin sax, ndax suñu borom, jëmmi suñu borom rek gëm ko doy na sëkk war a mën a gëm baatin, ndax suñu borom xëy na ko feeñ la waaye ku nëbbu la, te baatin mooy lu nëbbu, mooy lu nëbbu. Yonent bi sax wax na ci xadis yu baree bare bare bari di wattandiku loo nit ñi baatin. Bokk na ci xadis yooyu bi mu wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Na ngeen ragal ni ñu tuddee firaasa ci ab jullit. La mooy firaasa? Boo demee ci Madaariju Saalikin, souvent nag damay faral di dellu ci téere wahaabi yi, maanaam seen sëriñ yi, parce que pour wan leen ñoom li ñu weddi mi ngi seen téere sëriñ yi, maanaam lislaam mosuñu weddi loolu, ba ci seen sëriñ yi dañ ko saxal seen téere yi. Alors que ñoom ñu ñëw bu ko weddi léegi, kon ñoom lii ñuy weddi kan moo ci nekk seen sëriñ, loolu problème la. Ça veut dire que gàtt xam-xam moo leen yóbbu li ñuy weddi yëpp. Ibnul Xayyim, ginnaaw Ibnu Taymiya, mooy sëriñ bi gën a mag ci sëriñ wahaabi yi. Ginnaaw Ibnu Taymiya mooy sëriñ bi gën a mag ci sëriñ wahaabi yi. Ibnul Xayyim boo demee ci Madaariju Saalikin dafa jël ab buntu boo xam te spécial daf ko jagle li ñuy tuddee firaasatu, mooy baatin, mooy kashfu, mooy jaam toog su borom ubbil ko muy gis loo xamante ne nii bu doon bëti kese la du ko gis, mbaa muy xam loo xam te bu doon xam-xam bu ñuy jàng ni kese du ko xam, mbaa muy wax ay mbir muy amee nam ko waxee, te bu fekkonte ne maanaam lu muy tàndalee kese du ko man. Nga xam ne bunt bi daanaka ci ñett yi la ko séddale, mu nekk ñetti xeeti firaas yoo xam te benn bokk ci ak moroom ci. Am na ko xam te lu mu yëg suñu borom def ko, loolu ñu tuddee al kasful xissi ci mutasawwifuna yi, maanaam ñu suufiyaan ki kasful xissi lañ ko tuddee. Moom firaasa ilmi lay wax. Am na ñu tuddee firaasa fi'li. Léegi loolu maanaam dafa sax ci alquran. Wax naa ko léegi, suñu boroom moo wax ci alquran ne ragal leen ma, ma xamal leen. Léegi li muy xamal su fekkonte ne nekkul xam-xam boo xam te kenn ku nekk yaa koy jago sa bopp, konoon kay da koy jox yonent bi, yonent bi jox ñu ko ñun ñëpp mu jeex benn yoon, n'est-ce pas? Ñëpp ñëpp tolloo ci. Waaye le fait que mu nekk xam-xam boo xam ginnaaw ragal Yàlla la ko nit di mën a amee, ça veut dire que kenn ku ci nekk kemtulaay sa effort ak kemtulaay sa tolluwaay ci ragal Yàlla, kemtulaay xam-xam boobu la nga ci am na nam toll. Loolu liñ ci mucc, liñ ci njëkk a déggee mooy xam-xam la boo xam te nit ñi mënuñu ko tolloole, parce que nit ñi tolluwuñu ak ragal Yàlla. Am na ñoo xam ne seen ragal Yàlla ci njëlbeen la toll, am ñoo xam ne seen ragal Yàlla ca doy taba toll. Mooy la seen Abubakar waxoon ne bu nu muuri woon kiiraay yi du ma tax a yokk ak kóolute ci Yàlla. Ça veut dire que ne maam buñ demoon ba dara dox sama diggante Yàlla du tax sama ngëm Yàlla dolli ko. Mooy loolu, mooy ngëm Yàlla gi yàgg na ca day ba, yàgg na ca day ba. Loolu xam nga loolu baati mënu ko weesu, wax dëgg Yàlla. Seydina Abubakar jigéen romb na ko ëmb, mu wax jigéen jëlam ëmb, te ba mu amee doom noonu la amee. Mais loolu bu dul baatin, lan mooy baatin? Seydina Umar ibn Xattaab nekk na Medina di xutba, Saariya ànd ak nekk ci biir armée julli ñu nekk ci bilaadu Farish.
Seydina Omar toog fa mu toog ci Medina, jàkkaarloo ñoom di waxante ñoom kàddu goo xam ne daw na ay junni kilomètre, ñoom ñu koy dégg. Maam Saariya mi mu waxanteel, mi mu woo Saariya dégg ko. Maam Lamin wi woote Madina, kàddu ga daw junni kilomètre te du téléphone. Maam loolu bu fekkee ne du baatin, lan mooy baatin? Ak bët bi toog Madina gis lu ko sori junni kilomètre, maam loolu bu nekkul baatin, lan mooy baatin? Ça veut dire que ñoom mooy li ma wax rek, maam dañoo xamut ba pare it jàngunu te seetantalu. Loolu daa fees dellu ci dundu saxaaba yi, fees dellu ci seeni kàddu. Wax naa léegi ne Seydina Aliyu wax na ne Fatiha mën na cee sara lu fees loo xam te gileem du ko àttan, maanaam loo xam gileem du ko àttan. Aliyu Zeynul Abidin di ab sëtam ñu tuddee ko, mu wax ne xam-xam yi ko suñu borom jox am na ci loolu bu ko bindoon dañ koy rey, ndax dañ naan moom mi dafay jaamu ay xërëm. Te sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sët Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Xam-xam boobu ñoom sufiyanke moom lañu tuddee ilmu ladunniya, mooy xam-xam bi Seydina Ali waxoon ne fa fus bi ilmin taxus xayyan bihi abadan annaas mawta wa ahlul ilmi ahyaaw. Mooy na nga sonne ba fexe ba làq xam-xam boobu nga xam ne ci ngay amee dund gu sax, ndax xam ne nit ñii nga gis ni ñoom dañuy dee, waaye ñi Yàlla jox xam-xam boobu ñoom ñooy dund. Mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy tax ruux dund, mooy tax ruux nekk leer goo xamante ni dafay ràññee naka la mbir yi demee dëgg-dëgg. Te loolu Alxuraan du ko junj ci ayat yu bare bare bare. Souvent bayit boobu maam ni Sëñ Tuubaa wax ne du ma dee ak yu mel noonu ñu koy weddi, dama koy faral di misaal lu bari bari ci ayat boo xamante ni dafa ñëw ci anam googu. Mooy dee googu ci boppam mooy gandee du wut lu ñu tuddee nafas gu dagg. Maanaam xam nga baatu nafsu mi ngi bàyyi ko ci an nafasu, maanaam nokki mooy air bi génn bi dugg ko génn, nga xamante ne heure bu daggee ci nit ki, nit ki defaatu, bu daggee ci nit ki cerveau bi day taxaw, corps bi yépp maasindoo taxaw, ñu ne dee na, nga xam ne boobaa ruux gi dafa génn ci jëmm gi. Ñoom sufiyanke ñoom tuddewuñ loolu de, ñoom loolu dund lañ ko tuddee. Waaye li ñu tuddee dee mooy ruux goo xam dafa nekk ci jëmm te mënul ci jëmm ji lu dul di dox di dem di dikk, waaye yëgul Yàlla, xamul Yàlla, dundul Yàlla. Te ruux loolu du cosaanam. Ruux su boom da ko sàkk muy ko xam te du fàtte, su boom sàkk ko muy leer, am kàttan goo xam ne dafa jéggi dayoo, kàttan goo xamante ni maanaam lu may li ko téye nii, maanaam lu may jëmm ji nga xamante ni ci biiram la nekk ba mu ca duggee di ab néew. Ñoom sufiyanke ñoom loolu ñu tuddee dee. Ruux gi nag li feeg demut ba nga xamante ni dafa fàttalikuwaat démbam, mooy aalamul arwaax bi ma doon junju léegi. Ñoom dañ naan li feeg ruux agul foofu dafa dee. Bu xasee ba yàgg ba yegg foofu nag, kooku nit day doon ko xam te dafay taqu baatin, dafay xam la nëbbu ci moom, xam sikkam, ku ñëw ci moom dib taalibe mu xam say sikk, ba bu lay faj mu xam yoon bi mu lay fajee ci lu gaaw ba tàqalaa sikk yooyu. Ruux googu nag dafay ànd ak leer goo xam te bu tiimee alquran, leer gi moo koy leeral biiri alquran, moo xam secret yi ak sew-sew yi, moo xam ni ci nit mën a jariñoo ak ni ci nit mën a alko. Su ko defee loolu di yokk ay mayam, di yokk di yokk di yokk kiyam. Suñ borom misaal na ko ci alquran lu bari. Aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran, gis nga, wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi zulumaat laysa bi xaarij minhaa kazaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu ya'maluun. Suñ borom nee na ndax ñi nga xam dañoo deewoon, aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu, ba pare ñu dekki leen. Dekki mooy lan? Mooy wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, mooy dañ ko jox leer goo xamante ne ci leer googu ci lay doxee ci biir nit ñi. Léegi question bi ma leen di posé ñëpp mooy kan ci nun ñi, ma kan ci nun moo mës a dégg ci saxaaba yi kenn koo xam dafa deewoon daal di dekki? Kan ci ñun moo mës a dégg ci saxaaba yi kenn koo xam da daan dox am leer goo xam te léegi moom kese moo ko am, goo xam te buy dox ci biir nit ñi moom leer googu lay xamee? Xam nga loolu kenn amut kenn ci saxaaba yi ko xam noonu la meloon. Ça veut dire kon léegi gan dee la Yàlla di wax foofu ak gan leer la suñu Borom di wax? Ndax mooy leeru jant bi? Ndax bu dee leeru jant bi moom jullit ñeeg yéefar ñëpp ci bokk yam. Kon gan leer lay wax? Leer googu mooy baatin. Moom la ne afa man sharaxa Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi. Gis nga ku suñ Borom leeral Sa xol ci lislaam da ngay nekk, da ngay yor leer goo xam ne su moom lañ bàyyi ko, huwa ala nuurin min rabbi. Te gis nga même su borom buy wax ci lu jëm ci mbirum tarbiya, da nga gis ne leer googu dafay far di feeñaat. Gis nga bi mel yonent bi sallam di wax ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Boo demee ci tafsiru al bahru muhit bu Ibnu Xiyaan, nee na nuur googu muy yonent bi alayhi salaam, nekk na Imaamul Baxawi ak ñu bari ci mufassiruna yi. Ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min adulumaat ila nuur bi isni wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Nga xam ne baatin mooy leer gi nga xamante moom la suñu borom di def ci xolu ab jàmm. Baatin boobu, leer googu, lan la ko dee? Mooy da koy dimbali ci ñaar. Da koy dimbali ci mën a jaamu Yàlla te du ko bokkaale ak dara, ndax day xàmmee diggante li nëbb ak li feeñ. Te nit ñi heure bu ñu bokkaale Yàlla duñ ko bokkaale ci li nëbb, maam jullit ñi duñ ko bokkaale ci li nëbb, mais ci li feeñ lañ ko bokkaale. Mooy xol boo xam ne ba ñuy bëgg Yàlla da koo laxasaale ak yeneen yu baree bari. Loolu suuf yaa ngi ñoom bokkaale lañ ko jàppee. Waaye xam nga bu fekkee ku mel ni man nga xam yow daanaka maam tolloo fenn, yow loolu mënta nekk bokkaale ci yow, alors que sax mën naa nekk ak dëgg-dëggam Yàlla. Kon baatin ci tënk bu gàtt, lislaam dafa rot ci, dafa wàcc ci baatin, saxal baatin ci anam yépp, ki kenn mën ko dàq lislaam. Feeñ ci xisa bi nga junj léegi muy Seydina Xadir ak yoon Yàlla Musa alayhi salaam, feeñ ci bu baax a baax, feeñ na ci bu baax a baax. Xisa boobu daanaka doy na sëkk misaal ci diggante ab sëriñ ak taalibe, ci naka lan di jaayante ak ci lan la ñuy ànd, ak buñ àndee lii feeñ ci sëriñ bi te niroo ak wuute sharia, ndax taalibe bi da ci war a sukkandiku pour bàyyi sëriñ bi, wala nan la war a doxee ak loolu, naam naka la war a sàmmee teggin ba du yàqule ci yàqule gi nag. Bu ñu ko waxee mooy du wut moom mu al ko carrément, waaye mooy mu ñàkk jëriñu ci sëriñ bi, ñàkk jëriñu ci sëriñ bi. Fenn rek la ko mën a jurile alku mooy bu fekkee yemul ci weddi ko, mais da ca ànd di ko xalab, di ko wax ju wax, di ko wax wax ju bon, te fiiraange sharia juru ko nag. Bu fekkee fiiraange sharia moo ko jurit, kooku laa sàkk ci ne dañ koy jéggal. Waaye bu fekkee fiiraange sharia juru ko, du ko jural yàqute àddina ak àllaaxira. Question ñaareel bi, damaa xamul nag bu njëkk bi leer na bi, waaye yaakaar naa daa nekk lu yàgg na moo tax.
Wax dëgg Yàlla leer na lool sax, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Macha Allah, maa ngi teewlu ñeneen, sant nañu bu baax, alhamdulilah.
Bu ñaareel bi lan la sax di wax, sama xel mi daa baaxul de.
Non, waa kay, maa ngi tuub baax a baax. Ndax ci Alxuraan suñu borom da cee saxal ne am na loo xam ne du ko mayab jaamam, mooy Daanaka daal li muy maye da koy limité wala da xam fu mu koy yemale.
Ok.
Te dafa mel ni ñu bari li ñuy weddi rek, li koy waral rek mooy dañuy jàpp ne xañ na suñu borom am na loo xam ne da koo tële wala da koo mënut wala da ko dul def. Waaw, ci loolu daal la. Maa ngi tuub baax a baax.
Sama bëte bi signalé na moo taxoon mu dem post léegi nii. Suñu borom boo xoolee li muy maye lu bari da koy tuddee xusuusiya, léeg-léeg mu tuddee alfadla, maanaam lu tuddee ko fadlu. Fadlu nag ci làkku arab dina ñëw bi maanaa aw desit, maanaam baqiyatu shay. Suñu borom amul benn aaya bu jaam mën a génnee ci Alxuraan bu Yàlla wax ne doo maye lii. Te ayaat yi feeñ ci Alxuraan yëpp da wane ne suñu borom lum maam lum jomba may amut, maanaam lum jomba may amut. Seetal tey suñu borom sax yéefar yi biñ koy jéem a xas, biñ ko doon xasee mooy Yàlla daanay, alors que suñu borom nee la man damaa tabe, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Donte ñoom aaya yooyu dañ koy déggee saxalal Yàlla ay cër, alors que buntub tabe ak nay ci lañ nekkoon, ndax yahudi dañ di wax ne yadullahi maghlulatun, Yàlla dafa nay ba du joxe. Suñu borom dellu leen xas wi, xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu, toog ci ne bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Waaye gis nga kiy wax ne suñu borom du may nangam, ça veut dire que kooku mooy ki nga xamante ni daa jàpp ne li muy wax ne bu Yàlla du ko maye, ça veut dire bu ko Yàlla mayee day jeexal. Waaw, moom dafa am lu mu jàpp ne loolu la Yàlla am, bu ko mayee day jeexal, day jeexal, moo tax ne Yàlla du ko maye. Waaye suñu borom moom may la aras, may la kursi yi, may la asamaan ak suuf, may la àjjana ak sawara, ndax tee na ko doon Yàlla? Ndax tax na yow nga doon Yàlla? Déedéet, taxul nga doon Yàlla te teewu ko doon Yàlla moom, ndax yooyu ñàkkoon nañ mu continuer nekk Yàlla. Am yooyu ñàkkoon nañ, nekkuñu fi woon te teewu ko doon Yàlla. Kon bu leen fi jëlewaat, est-ce que dana tee mu doon Yàlla?
La ko mayee, est-ce que dana ko tee doon Yàlla? Ça veut dire que ne maanaam lu yokkul nguuram wàññiwul nguuram, loolu joxe ko mooy ñàkk ko jox ñëwee ci moom. Xam nga tey par exemple ki ñu naan mënut a may nangam mooy day nekk loolu kase la am, bu ko mayee day jeexal. Imaginer yow nga yor benn dépasse par exemple nga yor benn dépasse boo xamante moom wóor na ni kii boo ko mayee da ngay dijjal, da ngay fande. Ma ñëw di ko ñaan si Yàlla mu la fekk nga nekk ko nay nag, est-ce que nag ma koy jox? Parce que moom ko jox da ngay jeexal, yow moom kese nga am. Wala loolu sax dafa traité, ndax am nañu tabe ñoo xam ne seen tabe yegg na foofu. Waaye ma jël exemple tey nga mënoon maa may maam par exemple benn waay, naa jël benn exemple ci benn waay boo xamante ni daa feebaroon, maam benn rein dafa yàqu, mu desee benn rein am, bu ko mayee day dee. Léegi beneen waay ak ne nekk na ci feebar, moom amee na benn rein, waaye nag daa bëgg beneen rein pour yokk force am, est-ce que bu koy may? Bu ko may day jeexal ne. Ñoom nii lañ àtte Yàlla, maanaam comme si que benn mbir la yor, moom bu ko mayee day jeexal, alors que Yàlla ba dara nekkul la nekkoon di Yàlla. Ah, xanaa après ma kii ko rek incha allah. Te bu fi lépp jigéen day continuer nekk Yàlla, kon mu maye ak mu ñàkk may ñëw ci moom. Ba ci toppaat mooy suñu borom nee na suñu borom mooy maye lu ko soob. Te yi muy may yëpp boo xoolee nag da koy wax wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha ak wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Xam na suñu borom mooy xool ku ko soob mu jox ko lu ko soob. Te gis nga li muy joxe souvent alfadlu lay wax wala arrahmatu wala yu mel noonu. Yooyu nag moom moo ko moom, muy àjjana muy sawara, te kenn bu ko mayee kenn du lu tax, ndax moom laa yusalu amma yafaal wala laa yusalu waaye bi ñëwee sax te fàtte naa ko daal. Mais daal suñu borom nee na moom kenn du ko laaj li muy def, te moom mooy laaj. Loolu dina sëkk ñu xam ne kon moom kenn du ko sàkkal yi may, waaye moom mooy joxe ci coobare bu mu ko soobee. Yàlla nañuy jox bu baax a baax a baax. Maa ngi tudd de, xam naa ba tey baa ngi bëgg dem.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na naañ moom kay, ndax dama mës a toog am ku ma dégg muy wax ne sëriñ bi dafa ñaan suñu borom ne ko na ko may nguuram gi. Am ku wax ne Yàlla na ma suñu borom jégal ci kàddu gi sax jaar gi ma ci jàllaat, ne suñu borom bu nguuram gi rek la am loo xam ne moom la ëpp, moom laa yor daal, bu ko joxee mooy daanaka yëpp moom daanaka way laay duma mënuma caa jaar wax dëgg Yàlla ci ay teggin. Nga xam ne day dëggalaat li nga doon wax sànq ne xañ na wuute ñàkk xam suñu borom bokk na ci nga jàpp ne lii bu ko mayee day jeexal, te or que wala lii bu ko mayee kooku mu ko may day jël loo xam ne moom suñu borom mënatu ko am. Amma du suñu borom mën naa maye lépp ba pare du teewut mu nekkaat suñu borom, ndax li nga wax rek dafa tënk lépp, mooy avant loolu lépp di amit moom moo nekkoon suñu borom. Kon bu loolu lépp amee tamit da ko faa fekkaat moom. Wax dëgg Yàlla rafetlu naan xam-xam bi lool te kàddu yi leer na lool tamit, sant nañ ci bu baax a baax. Kon ñu bañ a monopoliser parole bi rek, keneen bu ci amaatee laaj wala dara dañ koy bu baax a baax. Sant nañ bu baax a baax tamit wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Xam naa la message bu neexee Yàlla.
Incha allah taala.
Am na solo lool. Soo amee keneen ku bëgg a ñëw mun na ñëw, mais sëñ bi dag waxtaan bi waaw mu ngi neex de, dañuy bëgg muy continuer, mais yàqalu la nga war a mun a des fois def benn pause bu ndaw naan café de wala café gi di seddaat. Jërëjëf, waxtaan bi neex na lool. Na Natibu, foog naa Natibu moom moo yéegoon de après, xaw ma ndax jot naa jël kàddu wala.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama question beneen bi mooy est-ce que sëriñ wahabi si par exemple affaire soxna yu bëri dañ si critiqué kilifa yi diine quoi. Maanaam sëriñ wahabi si est-ce que amoon nañu soxna yu bëri aussi, nan la daa demee? Beneen bi aussi, Ibrahima ibn Adham, damay dégg suñu Sàmbay di ko waxtaanee lu bëri quoi, dama bëgg a xam kooku man mooy kan, te aussi est-ce que bëri woon nay soxna ak fan la dëkkoon.
Waaw.
Xam naa nag batterie bi mi ngi 16%, bu àggee 10 ngeen même ngir Yàlla ma kii ko, ma branché ko, daal di ndikkiwaale. Waaw, bu fekkee ne soxna yu bari nag moom ñi ngi tàmbalee ci naka jekk dafa mos a ànd ak lislaam nag, dafa mos a ànd ak lislaam. Saxaaba yi am na ci ñoom ñoo xamante ni yoroon nañ ba 70 soxna. Am na ci ñoom sax ñoo xamante ni ñi ngi leen nettali lu ma 80 soxna. Xam nga loolu am na ci saxaaba yi. Par exemple yu taay sax ñaari sëtam yooyu ngeen xam, Xasan ak Xuseynu, man damay jaawle seen tur yi. Yaakaar naa Xuseynu la. Àggoon na ci Kuufa foo xamante ni nee ñu boo demee Siyar A'laam Nubala bu imaamu Dahabi bi mu koy tarjumaal, nettali na ko, nee na amoon na lu mat 80 soxna. Nee ñu demoon na ba seen Ali ibn Abi Talib daan tere waa Kuufa ñu may ko soxna. Am na daan tere ñu may ko soxna baayam seen Ali karamullah. Xasan la wax kay, kon Xasan la. Man damay jaawle seen tur, ma leen jaawle Xasan ak Xuseyn. Te loolu du moom kese, waaye même taabiina yi bari na ci ñoom ñoo xamante yoroon nañ ay soxna yu baree baree bare bari. Waaw, bu fekkee ku mel ni bu fekkee seen sëriñ Wahaabi yi nag moom, seen mbir yooyu moom te des naa kaa teewlu, ndax man daanaka seen histoire li ma ciy dugg bëriwut. Ku mel ni Muhammad bin Abdul Wahab rek laa xam ne liir naa dara ci histoire am, liir naa ci taarix Ibnu Ghannaam, taalibim boobu nga xam ne moo ko taarixal wooteem bi ak fi woote bi jaar, parce que mënta ñàkk ñu gëstu ko, ndax dafa am lum tollool, maanaam daa tollook daanu état islamique bi nga xamante ba mu daanoo ba tey ji lislaam dafa néew doole. Kon problème bu mag bu toll noonu, maanaam mbir mu mag mu toll noonu bu amee, yell na képp kuy gëstukat nga gëstu ba xam ndax ban relation la am ak daanu état islamique boobu, mooy dawla osmaniya. Waaye it xadis yi nga xamante yonent bi sallam daf ko junju, fitna soxam dafay feeñ te war a feeñee ci wet googu, mooy côté Najd bi. Nga gis xadis yooyu, yonent bi wane jëmm joo xamante ni ne kii dana am kuy feeñ ci ay sëtam, wane ay melukaanam nu mu nar a yàqee diine. Waaw, yooyu yëpp bu amee am jenn jëmm joo xam ba mu feeñee yëg nañ ne fitna feeñ na ci biir jullit ñi, kooku munta ñàkk képp ku nekk gëstu nga gëstu nga yittewoo dundam la ci aju. Am na ci yoo xamante nag du ma ko ñemee wax nettali, ndax li ko waral mooy occidental yi ñoo ko nettali. Te occidental yi man ba tey dama leen di xoolee bëtub noonu lislaam. Fenn rek laa ko utiliser, mooy su fekkente ne kenn ci ñoom daa ñëw wax ma benn kenn ci tubaab bi, par exemple koo xamante ne dafa wax ci sëñ bi, ma ne ko waaw, kon de fekkente ne tubaab wala mu wax ma lu mu wax ci tasawuf, par exemple su may wax ci docteur, mu andil ma benn occidental bu wax ci tasawuf lu bon, ma ne ko waaw, kon de kon ñoom de nee nañ ci Muhammad ibn Abdul Wahhab nangam. Léegi dañuy boole ñaar yëpp sànni wala dañuy jël ñaar yëpp? Maanaam su ma côté boobu dong, waaye nag lu may loolu moom liñ ci nettali ci yu doy waar dama koy sànni. Bu fekkee Cheikh Ibrahima ibn Adham, yaakaar naa moo nga wax de, wala Abu Yazid Bustami, kan nga ci wax? Kan nga ci waxaat sax? Ibrahima ibn Adham wala Abu Yazid?
Natu.
Waaw, Ibrahima ibn Adham la wax.
Waaw, Ibrahima ibn Adham. Waaw, bu fekkee Ibrahima ibn Adham kenn la ci kàngami sufiyanke yi, xam naa nag du ma ci mën a yaatal lool, ndax li ko def moom it dundam li ma ci liiroon bi ma ko lii rek léegi daa xaw a yàgg, moo tax daanaka dama ci wax kéemtalaay li teew sama xel nii rek. Kenn la ci sufiyanke yi nga xamante ni moom ak dëddu feeñ na ci dundam, dëddu gu jéggi dayoo feeñ na ci dundam, ba yegg na foo xamante ni ñenn ñi ku mel ni docteur Lo da ko ci xas, wax ne daa bokk ci ñi nga xam dañ doon mbugal seen jëmm. Ñoom noonu lañ leen di firee, même Wahhabi ñoom noonu lañu firee sufiyanke yi, wax ne sufiyanke yi dañ doon mbugal seen jëmm, te yéen tamit dafa wax ne bu leen mbugal seen jëmm. Loolu it wérut, wax dëgg Yàlla. Mbugaluñu woon seen jëmm, waaye seen bakkan Bi nga xamante ni moom lañ bëgg a laabal, bëgg koo sellal ngir mën a maneeg seen borom subhaanahu wa taala, bakkan boobu lañ doon mbugal. Waaye ku fisun la encore ci sàmm. Moo tax nga gis Sëñ Sam bëgg ko, Sëñ Sam bëgg na ko lool, daanaka xaw naa tax ci aw làmminam. Daa bokk ci suufiyanke yi nga xamante ni dañoo gaaw ci tarbiya, maanaam dañuy xeetali ab taalibe. Ñoom bu ñu waxee xeetal mooy koo xam ni maanaam daa ñuy tuddee axwaas, mooy xawsu yi. Xawsu yi ñoom dañu nekk ñoo xamante ni yow boo Yàlla nattoon ngay dund ci jamono joo xamante ni sëriñ dafa raar ba jéggi dayoo, nga xamante ni yow wër nga fu ne sëriñ bu la yëgale ci Yàlla, mënoo feex ba dajeek moom, nga jaar ci mbooleem jumtuwaay yi ñu la digal, mooy futteeku nga segem kàttan. Futteeku bu ñu ko waxee mooy jéem ngaa génne sa xol ci àddina, di def say kem kàttan ci jaamu Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, di naafila, booy tëdd di ñaan suñu borom daje la ak sëriñ. Def nga ko ba sonn, dajewoo ak sëriñ. Koo gis am ci moom yaakaar, ñëw nga ci moom, di sonn ci moom, di ko liggéeyal, di xencu ci moom Yàlla, taxul nga baax. Nga dem nag boo nee ba tollu foofu, ñu ne la nag yow wëccal lépp te jàpp salaatu ala nabi ak istixfaar, te ñaan suñu borom mu daje la ak kenn ci gaay yi nga xam ne ñooy xawsu yi. Cheikh Ibrahima Idham ci ñooñu la bokk. Koo ko def ñaareel, su borom daal la womatal koo xam ne da ngay jékki-jékki mu dikkal la ci ñaw, ci nelaw, mbaa mu dikkal la ci yàqada, ci yeewute. Tarbiya la, maam tegtal la yoon woo xamante ni benn mu ne la del def nangam, mbaa mu ne del wax nangam, mbaa mu ne la del doxee nangam. Te ci noonu nag ngay continuer di continuer ba li ma doon junj léegi mooy seen ruux yi jàppoo ci Yàlla, dem ba dootu leen faat doonte lu bari. Noonu li ngay continuer ba mën laa may borom subhaanahu, sa borom subhaanahu wa taala. Si Ibrahima Idham doy na sëkk ñu ne ci gaa yooyu la bokk. Waaw, comme ni ci Xodar bokkee, Xodar ci gaa yooyu la bokk. Moo tax ba tey gaa yaa ngi jëriñu ci moom, Yàlla nañu ci suñu borom jëriñ. Xam naa nag mboolem ma ko mayee ma xaw a déplacé tuuti, mën a saa waat téléphone, ndax fi ne mi ngi 14%.
D'accord.
Waaw, xam nga suñ téléphone yi dañoo xaw a sant ndaw bu ba tey bi commencé kii.
Amul benn problème, ñu ngi toog xaar.
Waaw, mais Sufyaan kii moom xam naa laaj ma ci ñoom nag moom ma gën a neex ci wahabi yi. Xam nga natteb wahabi yi moom daanaka. Yàlla xam na.
Ah, en tout cas macha Allah, dañu ngi lay jaajëfal.
Kon de xanaa mën naa leen a tàggu ba ci kanam a kanam, incha Allah, su ko defee ma branché waaye.
Waaw, mën nga jéem a chargé. Ñu ngi lay jaajëfal de, neex na lool. Tabaarkalla, macha Allah.
Maa leen di jaajëfal bu baax a baax.
Yàlla na borom bi yokk yiw.
Amin, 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 barke Alxuraan kenn.
Jëf waay.
Ñaay ko jërë ngeen jëf, sant naa leen bu baax a baax a baax. Di leen jégalu bu baax nag, di jégalu borom xam-xam yi. Xam naa luñ ci gàgg rek ñu gàggante ko, incha Allah taala. Jërë ngeen jëf, jërë incha Allah.
Merci.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.